Ayca, kontaan continuer mer maîtrisé. Salaamaaleykum chers téléspectateurs de Sunugal 24, nuyu waat nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Ba yéen a ngi am jàmm bu baax, ku nekk fa nga toog. Ah, jox nañ leen nuyoo bi gën muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyoo bi nga xamante ne nag tubarkalla masàllaa moom la ñuy baaxoo di waxee. Waaye tamit nag ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ku nekk fa nga toog. Waaye tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax yéen ñi nga xamante ne nag yéen a nekk ci prison yi, ah, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla génnee foofu ba doo leen fa delluwaat. Waaye tamit di nekkal ñi nga xam, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci lal hôpitaux yi, di leen wax ne Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ah, ba ngeen xamante ne tubarkalla masàllaa da ngeen di nekkaat seen yitey bopp. Tubarkalla, ah, ñuy wax ne soyez prudent ndax màggal gi ñëw na. Waaye nag ku nekk xam ne ni ñu ngi ci safar bi, émission bi mag bi, émission bi nga xamante ne nag moom lañu dëppee Sama Talent, émission bi nga xamante ne nag tubarkalla masàllaa moom la Sénégal bàyyi xel, waaye tamit moom la Sénégal bëgg. Émission bi nga xamante ne nag mooy lëmbee Jazaraay bi ak Jazaraay bi. Tey nag ma ciy ànd ak koo xamante ne nag moom mooy Fou Guéry, borom juróom-ñaari maam yi. Fu nuyu naa la.
Waaw, mais directeur, fay naa la. Bonjour chers amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi baaxoo di ñu safoo. Yow mi yor sa portable, sa ordinateur wala nga jàkkaarloog sax sa écran plat ak foo munti ne, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal jàmm. Waaw, Yàlla na jàmm sax ci dëkk bi, Yàlla na xéewali saawaan baawaan, xaalis am ñu mën a dem màggali. Xaalis war naa génn moom.
Saa su nekk da ciy baax. Li ma waxoon sama émission bii passé rek, nee naa tubarkalla jamono jii daal képp ko amal murit bor rek war nga ko mën a fay. Tubarkalla, bu fekkee moom la amal bor nag nga daal koy jégg rek bañ dem màggal bu ñëwaat, ndax da koy yitoo.
Dëgg la, lu leer.
Mais tey saa su ne dama gis ni tey da ngay tendance, ndax bu ma laalee rouge nga daal di laal rouge. Bàyyi yooyu sama waaye, da ngay bàyyi yooyu tamit di ma suturaal. Tamit war nañ ci wax daal, bu ma génnee Chicago nga génne Chicago, loolu tamit du yoon.
Mais yow démb woo ma ne ma lan ngay sol, mel na benn tëch bu rouge, yow nga yéegal.
Non.
Bàyyi di ma jéem a waaxu.
Non, bul ma waaxu, defal ndànk. Waxuma la ko de. Yow si boobu xam nga ne tey damay génn Chicago Bulls, nga ne da nga fay dugg. Mais émission bi saa su nekk rek, sans plus tarder, jëruñu koy guddal. Ndax ku nekk xam ne ñetti pàcc la. Humour la, moment de divertissement ak interview. Tey bu ma doon wax lan nga may indil comme humour, lan ngay jox téléspectateur Sunugal 24 yi?
Waaw, moo avant tout di jaajëfal bu baax a baax Mouhamed Ndiaye, sama benn frère, macha Allah. Borom D, borom AD 80.
AD 80.
Groupe électronique, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mouhamed Ndiaye da lay suivre, da lay bége.
Ñoo ngi koy bëggee bu baax.
Waaw, mooy loolu. Moo waa ji dafa dem casting.
Moom waa ji.
Waaw, dafa bëgg affaire de série, dem casting. Xam nga. Pour neen daa bëgg a bokk ci cinéma yeeg yooyu noonu. Mu jaral ko ba mu xëy 5 heures du matin dem defi casting, macha Allah. Léegi bon, gars yi recruter ko, jël ko, ne ko ok, jël nañ la parce que yow vraiment gis nañ ne acteur nga teg ko aay nga. Ñu jox ko scénario bi, ne ko ok, léegi yow sa première séquence lii lay doon, yooyu noonu. Xam nga, fay ko xaalis bu dun nag. Macha Allah, ñu ne ko sa première séquence lii lay doon, ok, yow léegi da ngay daw, benn gaynde di la dàq ji.
Day la.
Mu lire scénario bi, liiraat, mu ne ok, waaw, damay daw, benn gaynde di ma dàq ji, gaynde foowal, gaynde dëggantaan. Ñu ne ko gaynde yi ne par kaan, mu ne waaw, amul problème, parce que moom boobu bëgg na. Mais ndeysaan, xam nga rek, ba mu tëddee ba xelam yeddu ko, mu dem tëddi. Ndeysaan, ba xaaju guddi naka la jég saay tuuti ci nelaw, parce que loolu ñëwaat na ci xelam.
Waaw, gaynde gi.
Waaw, mu jug xoolaat scénario yu baax, ñu ne ko macha Allah, da ngay daw, benn gaynde di la daaxe ji. Mais daal du la jàpp. Mu gis ci du la jàpp, xelam xaw a dal, mais pour bëgg a am information yu leer, mu woo ki nga xam ne moom lañ naan producteur bi. Mu ne ko allo, mu ne ko oui, mu ne ko ba dérangé wu ma la? Mu ne ko producteur bi ne ko non non, mbaa jàmm la, heure bi nga may woo tamit, borom soxna la. Mu ne ko non, damaa gis scénario bi ci boppam ngeen bind ci damay daw te gaynde maanaam daf may daaxa ji te du ma jàpp. Mais moom gaynde gi, est-ce que jox ngeen ko mu lire scénario bi? Moom est-ce que xam na ni du ma jàpp? Moom mi ngi laaj dama xam gaynde gi lire na scénario bi.
Parce que gaynde gi dafa war a lire scénario bi.
Ah.
Ndax gaynde gi moom war na xam ne moom carrément warul jàpp ki muy dàq.
Mukk, war ko jàpp.
War ko. Ayca, loolu la ñuy dippee li nga xamante ne moom mooy moment de humour. Ah, moom la ñuy dippee li nga xamante ne moom mooy humour. Waaw, mu doon loo xamante ne saa su nekk rek fu moo leen koy daal di jox. Tubaarkàlla, saa su nekk nee naa ko man da nga ñeme Yàlla, waaye nag war nga ñëw li nga xamante ne mooy safar gi, ndax ku nekk xam ne tubaarkàlla ñu ngi ci wàccee safar gi. Ah, ñu leen di wax tamit, yéen ñi nga xamante ni yéenay wàcc màggal gi, mu ci chauffeur yi, ah, ñu leen wax ne soyez prudent, ah, daw ndànk dal ndànk, tubaarkàlla. Waaye tamit ñuy bàyyi xel bu baax a baax ni leen mbas mi mi ngi ci biim réew mi, ñuy wéy di takk masque yi, waaye tamit ñuy laal li nga xamante ne nag moom mooy gel antiseptique, da ciy baax, tubaarkàlla. Li gars yi di wax rek, nee nañ corona du ñu tere màggal yi. Tubaarkàlla, waaye lu am la, corona du ñu tere màggal, mu doon loo xamante ne nag tubaarkàlla saa su nekk loo ciy teg yow.
Aïcha, am na solo trop di jaajëfaraat chers amis téléspectateurs de Sunugal 24, di leen béggeewaat bu baax a baax, di leen fàttali que ni yéen a ngi ci biir émission Sama Talent. Sama Talent boo ko déggee mooy képp koo xam ne am nga maanaam li ngay def tey loo xam ne nii macha Allah ndaanaan nga ci. Fii ku dul ndaanaan dafi toog, luy moomoo di wax rek.
Dëgg la.
Ah, ban bi macha Allah, siège bi ku ko xool xam ni ndaanaan lañ ko réserver.
Dëgg la.
Ba tax na ci biir loolu noonu lañ leen di jaajëfale bu baax a baax. Bu ko defee ñu daal di wëyal.
Wéyal affaire yi.
Ayca, saa su nekk rek, tey comme ni ma ko daal di waxee rek, émission Sama Talent la, te table bi dafa doon table boo xamante ne ku nekk dalal na fi ku ne. Waaye da ciy baax léeg-léeg ñuy mën ñuy may talent caché yi seen yoon, parce que ñoom tamit ku bokk ci art bi lañ. Moo tax tey ñuy dalal ndaanaan. Moo tax tey ñuy dalal koo xamante ne tubaarkàlla masàllaa, doyen Pikine xàmmee nañ ko. Moo tax tey ñuy dalal koo xamante ne tubaarkàlla masàllaa, bu nee der sa xel dem ci waykat yi bëree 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 bëri. Muy xale boo xamante ne xale bu am jom. Saa su nekk, comme ni ma koy daal di waxee sama plateau rek, dafa doon plateau boo xamante ne nag du ñu dalal kenn ku dul ndaanaan. Képp kuy ndaanaan rek, jàppal ne dinañ la dalal. Yaa xam talent caché nga, yaa xam célébrité nga, yaa xam loo mënta doon. Waaw, dinañ la dalal si suñu plateau. Waaye tamit tey ñuy dalal ki nga xamante ne moom la ñuy dippee Fallou Galas. Fallou Galas, bu dee baax na rek, comme ni ma koy daal di waxee rek, dama bëgg nga ni der rek, tubaarkàlla, Sénégal yi daal di kontaan. Fallou Galas, bu fekkee baax na.
Damel fa njogu damel de calaw damel sama yaaya faal.
Ndeysaan, te damel bala.
Cheikh Ibrahima Maam Seynabou Ndiaye, su may tàmbali moom lay woo. Damel fa njogu damel de calaw damel sama yaaya faal. Cheikh Ibrahima Maam Sey Ndiaye, su may tàmbali moom lay woo.
Dëgg la.
Amadou Fall sa yer jaay biram jébi ma ca ngaay. Bay naaru digin ma forma Yaasin daawul mee ci mbuul. Mami Cheikh Modou Fallou Fall sama yaakaar. Cheikh Ibrahima Maam Sey Ndiaye, man moom laa yaakaar. Serigne Touba moom moo ñu dalal baax. Serigne Touba nee na màggal Touba ku fi safar saf. Toggu añam di ko séddale, Serigne Bamba moo ko moom. Baayu Serigne Saliou, borom njurul, borom njàpp ndal, borom daare xabaane, borom njurul. Serigne Saliou Mbacké mooy samsul wara, mooy xabarul wara baruran waa. Serigne Saliou Mbacké moo fi nekkoon sangu mbindeef yi.
Ndeysaan, macha Allah.
Waay.
Ayca, mu ngi noonu, kooku la ñuy dippee Fallou Galas, tubaarkàlla. Mu doon koo xamante ne mën nañ ko dippee li nga xamante ne nag moom mooy jeune talent, waaye nag jeune talent amul, talent kese moo am. Muy doon koo xamante ne mi ngi bay waaram ci li muy def, waaye tamit mu doon koo xamante ne tubaarkàlla macha Allah, mi ngi rajaxee li nga xamante ne nag mooy banlieue bi, doon banlieue nag, tubaarkàlla, xew mi ngi koy wàccee. Waaye tamit kazaalika waxi nopp fu mu am, ma bàyyi la nga daal di nuyoo ak moom rek.
Waaw, mi ngi noonu, di koy jaajëfalaat bu baax a baax, macha Allah, ñu gën ko xam ci Fallou, macha Allah, doon macha Allah doomu banlieue bi. Doon ki nga xam ne tey jii vraiment boo tëggee sa programme te woowoo ko, xew boobu neexul moom. Di ko bàyyi mu nuyoog Sénégal, di ko bàyyi mu nuyoog àdduna, di la jaajëfal.
Aca Fallou.
Waaw, maa ngi leen nuyu moomoo. Di nuyu sama waa ji, di nuyu waa Sénégal 24 gépp. Di am contentement nag bu baax ci dalal gi. Wax dëgg Yàlla, lii télé boo xam ni nag day suñu njëriñ, di suñu fierté. Di sant sama yaay, di nuyu samay mbokk, di nuyu samay dëkkandoo, samay xarit, su ma am di jàmm. Rawatina Gunaas gi nga xam ne ni fa laa dëkk. Yàlla def nag ma fay monument. Kon di nuyu Géejawaay gépp, di nuyu Gunaas gi ma dëkk.
Mais man moo li ma jaaxal ci Fallou. Fallou, xaw ma li ma jaaxal rek, maa ragal. Fallou, man arrière wu ma sama siège, yow nga arrière sa siège.
Fallou lay arrière, Fallou dugg si.
Loolu lay wax fii plateau bi tey du yomb. Lu leer laa la wax.
Dëgg dëgg.
Doomu banlieue nga jàkkaarloo nag tey fii.
Doomu parcelle.
Waaw, doomu parcelle du yomb nag, lu leer laa la wax.
Am benn problème.
Ay ci Fallou, wéy leen.
Waaw, d'abord di nga leen di béggee, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ni kontaan naa. Moom dafa may daaneel man émission bi moo koy seetaan. Wax dëgg Yàlla, dama koy réyee bay bëgg a dee.
Dëgg la.
Bari sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Di nuyu samay xarit, samay am di jàmm. Waaw, parce que man lépp sama xarit la ak samay staff.
Dëgg la.
Su ma waree dem fenn, ñoo yëkkati yére jox ma ma sol. Yëkkati oto jox ma. Xam nga lépp lu ma soxla ñu ngi ci.
Dëgg la.
Di nuyu ku ci mel ni Birane Gaynde. Ah, sëñ Mor Mojo Baaxee, sama grand Kéba. Di leen nuyu staff bi yëpp, ñoom Moussa Ndiaye.
Dëgg la.
Di nuyu sama chauffeur. Waaw, di kontaan bu baax nag ci yow moomu.
Ayca, macha Allah, ayca, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ñu koy dippee ki nga xamante ne nag moom mooy Fallou Galas, mu doon koo xamante ne tubaarkàlla macha Allah, comme ni nga ko daal di waxee rek, bokk na ci talent caché yi nga xamante ne bàyyi nañ leen xel loolu ci biir banlieue bi. Ndax saa su nekk rek da ciy baax bu émission bi di tere, bu ñu dee wane célébrité, waaye tamit ñu si wane li nga xamante ne nag moom mooy talent caché yi. Ndax jeune talent amul, talent caché moom ki nga xamante ne nag dafa nëbbatu, nekk ci ruqam, waaye liggéey rek moo am solo.
Kese.
Àdduna moom foo mënta nekk moom, yaa xam ci suuf lal bi nga nekk di wooy, yaa xam ci kaw lal bi nga nekk di wooy, waaye foo mënta nekk rek woyal. Waaw kay, ñi ko war a dégg dinañ ko dégg. Mu doon lu am solo.
Dëgg la, loolu am na solo trop, macha Allah. Moom moo defe naa ni boo déggee lim ne der fii nii. Ah, bokk la gars yi nga xam ne ñuy dugg studio di defar voix yi, defar voix yi. Am na ko fi ñëwoon toog. Ba nga ma tegalee soom damaa kontaan, mais ba mu ñëwee ne ah, mais ah déet, noppi, parce que ma Mais di ko jaajëfalaat bu baax, ñu naan ko Fallou, macha Allah, bu ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi.
Ayca, mi ngi noonu Fallou, ginnaaw bi nga xamante ne nuyu nga ak téléspectateur yi, nuyu ak waa Sénégal, waaye tamit nuyu ñi nga xamante ne moom mooy àdduna, ndax fii mooy télé bi nga xamante ne tubarkàlla macha Allah, boo nee salaamaaleykum rek àdduna daal lay gis. Waaw, ndax fii mooy Sunugal 24, télé bi nga xamante ne du télé njalaxaan, waaye site bi nga xamante ne tubarkàlla macha Allah, c'est le meilleur. Ah, moom bu ko neexee, bu ñu neexee daal di koy wax. Waaw, tubarkàlla, fii daal loo fi bëgg a wax bu yow nga wax ko, ndax xam ne boo ko waxee Sénégal yi dañ koy gis.
Ndeysaan.
Ginnaaw bi nga xamante ne nuyu nga ak àdduna, nuyu ak téléspectateur yi, Fallou, ñuy buñ bëggoon a xam kan mooy dëgg-dëgg Fallou, Fallou Galas, lu mu ñuy wax?
Waaw, Fallou nag nekk na doomi Gunaas, di doomi Banlieue, di Baay Faal, di satu Njuga Njare Njaay Saara Xadi Ngoone Maam Gànna Birane Diop. Sama maam bu ma am seex la.
Dëgg la.
Sama maam Cheikh Ibra ko njëkk a seexal. Cheikh Ibra daawul seetu, da koy xool ba mu ñëw ni ko demal, gis naa sama bopp. Waaw, di doomi géwél pire nag. Sama juróom-ñaari, sama 32 maam yëpp ay géwél lañ. Kii Fallou Galas di doomu Gunaas, di Baay Faal, ku doyee di ku xeebu, di xale bu am fulla it, am personnalité, am diin ci boppam. Waaw, man maay Fallou.
Jaay Fallou pour nga de.
Ah waaw, mooy Fallou. Ba tax na ci biir loolu noonu fi moom plateau bi wax dëgg fa neexal du yomb tey. Fallou tey, macha Allah, gis nañ macha Allah li nga fi def am na solo trop. Gis nañ li ngay wax, li ngay woy yëpp ci tàngu ko teg. Tey ji Fallou, bi nga laajoon boo xam jàng na musique, loo ñuy wax?
Waaw.
Jàng musique.
Musique nag dañoo nekk ak suñu benn grand boo xamante ne ñu gën koo xam si Issa Clavis.
Issa Clavis.
Wax dëgg Yàlla. Demuñu nag école des arts, demuñu fenn. Mais dañuy dugg ci studio yi di gëstu. Waaw, di gëstu musique. Man mooy li may wax gars yi rek, ndax nee naa leen mariage ak ngénte yomb na.
Dëgg la.
Affaire yi foog ngay dem di xool ay maestro ñu lay jàngal. Ku ci mel ni Issa, vraiment mu ngi ñuy jàpp, di ñu tette, di ñu teg ci yoon bu baax a baax a baax. Waaw.
Ndeysaan.
Fallou, bu ñu ko déggee ci biir waxam mooy que moom demul école des arts jàngi musique, mais mu ngi ci waa waar bi di bay. Fallou, yow diggante boobu ak léegi sa carrière si ñaata lañ ko mën a xayma, depuis kañ nga commencé ak si atum 2021 bi?
Waaw, bon, xam nga nag man dama njëkkee si tëgg sabar.
Tëgg sabar.
Waaw. Liñ naan doomi géwél dafa war a complet.
Dëgg la.
Fi ne njëkkee naa ci tëgg sabar, dama daan école da daan jot. Comme vacances ma dajale ay 30 élèves di leen jàngal fecc. Maanaam mën naa fecc, mën naa tëgg, mën naa way. Après bi may tëgg yenn saa yi, ma jékki-jékki jël micro bi di dugal kii marié. Gars yi ni ma pourquoi bàyyil tëgg mi, artiste sax dafa ma fekk ni ma bàyyi tëgg mi nga dem way. Boo ko wayee di nga am dara. Après nag ci laa commencé. Waaw, d'ici 3 ans rek laa commencé rek di way. Nekk ci boobu ba léegi nag, sant Yàlla bu baax a baax.
3 at nga jot amagum.
Waaw, ci ba ma commencé teg orchestre ak léegi.
Ok, teg orchestre. Amagoo clip.
Waaw, amaguma clip nag, waaye nag dugal album laa dugal.
Bala ngaa dugal album xanaa di nga wut clip. Wala nga wut single.
Non, album laay dugal, du ma wut single bi.
Xam nga Fall, loolu lan lañ ko lan, loolu fan la mës a amee?
Ah mais àdduna lépp liggéey la. Am de. Te yaakaar naa ne fii ku fi liggéey jariñu. Wax dëgg Yàlla, buñ jugee màggal, di ngeen gis sama album dina génn incha Allah.
Mais album bi pour gars yi jënd ko la, n'est-ce pas?
Waaw, non, léegi Sénégal moom kenn jëndatul album. Waaw, ndax boo xoolee léegi gars yi da ngay dugg ci YouTube bi. Xam nga daal téléchargé ak yooyu.
Mais Fallou album te Fallou gisaguñ ko mu yor ay single yu dëgër yoo xamante ne, mais Fallou, est-ce que boo tëb tëbee laal li nga xamante ne mooy album, est-ce que doo lor sa bopp?
Waaw, xam nga lu tax mën naa ko ma mën koo tuddee album. Maanaam boo génnee six titres, loolu du single, album la. Te dama bëgg a ñëw génnandoo six titres. Waaw, loolu laa bëgg a ñëw def man.
Mais génnee six titres te Fallou ñu nga xamee li nga xamante ne moom mooy ci banlieue bi. Mu doon talent kese. Ça veut dire que duñ ko wax sa jeune talent, mais talent kese. Mais est-ce que loolu boo ko génnee du doon loo xamante ne dina la gàllankoor carrément si sa art?
Non.
Parce que Aja, waaw.
Non. Déedéet, parce que wërsëgu mi di teel a xëy mayewu ko. Mën nga nelaw ba 11h59 boo demee jot ci. Waaw, pour ñun loolu du dara, àdduna moom lépp ñeme la rek.
Dëgg la.
Waaw, nit chaque jour li tax man na Wally Seck, chaque jour da ngay ñëw pour jéem a def lu kenn defut.
Dëgg la.
Fan sam nga kon.
Waaw, non, du ma fan sam.
Waaw, fan sam nga.
Waaw, non, du ma fan sam. Parce que naw dafa am ak fan sam. Man sam bopp rek laa gëm, man fan sa Serigne Touba laa.
Fan sa Wally.
Non, du ma fan sam. Parce que dama koy déglu nag di ko bégee, maanaam muy sama référence nag. Muy sama référence. Mais nag wax dëgg Yàlla, loolu tax man na ko ci feedback loolu. Waaw, loolu laay xool ci moom. Moo tax man ma bëgg a ñëw génnandoo six morceaux.
Saa dëgër nga fit de.
Ah mais doomu Gunaas laa te damaa ñeme, ragaluma. Gunaas gépp a ñëw Tafu sama ginnaaw.
Ku ñeme dañ laa dee.
Waaw, te Yàlla jagleel na ma loolu. Gunaas boo naan Gunaas bala nga ni kenn da nga naan Fallou Galass.
Dëgg la.
Loolu Yàlla jagleel na ma ko.
Waaw, parce que damay gis lu mel noonu, parce que boo xoolee, ah, bokk na ci ñi nga xamante ni programme yi ci banlieue bi, bokk na ci ñi nga xamante ni dañ ko téye, parce que doon na ko xamante ni bu wootee Sénégalais dañ koy wuyu si. Am na benn vidéo bu ma seetaanoon, macha Allah, xaw ma Jean Michel sax, yaakaar naa moom ma ko envoyé woon. Ay ñoom amee dara homme politique yëpp, ah, ñu ngi fa woon, ah, bu tëggee mu fees, bu wooyee mu ne, xam nga Sénégal yëpp daal koy wuyu si. Ah, mais li ma ci jaaxal mooy à 100 % Fallou, pourquoi pas nekkagul ci li nga xamante ni foofu la moroom mi nekk, muy liggéey, nekk fi mu war a nekk? Est-ce que tamit topp xew bi nga topp xew bi gàllankooru la?
Non, pourtant boo ko xoolee ba li may wax sama gars yi rek, nee naa leen man mu wax dëgg Yàlla, bu fekkee pour mariage ak mariage rek, mën naa teel a bàyyi.
Dëgg la.
Compétir nag dafa baax. Xam nga lu tax gars yu bëri yi ngay gis nii ñu jékki-jékki duñ dem? Ki la ki dàqa way ci àdduna muy nongolo dafa jaar ci mariage ak ngénte.
Dëgg la.
Moo tax kon ñun bu ñu Yàlla dimbalee du ñu wayandoo kenn par rapport ak booy yi nga am na ci ñoo xam te ne dañ leen di forcer. Waaw, mën nga am bàyyi waykat wala dara, nga jékki-jékki ñu tegal la orchestre, yomb na trop. Waaye ay fëri yoole ñaala géy naa ko daan jël, foog ngénte yee la koy may ak simb yeeg mbapat yi. Waaw, moo tax foog ñu jaar ci ngénte yi après nag. Mais fi mu ne nii nag moom suivre nañ carrière bi. Niveau nag international.
Macha Allah.
Waaw, may d'abord may nuyu Ilam, borom Canada, di artiste bu mag foofu, di sama xarit, sama grand. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom ñu ngi ñuy teg ci ay axe, xam nga. Ñu jàppale daal.
Noonu baax.
Ayca, mi ngi noonu, di ko jaajëfalaat bu baax a baax teew gum tee suñu biir plateau bi, ñun gën koo xam ci Fallou, macha Allah, di ko bégewaat bu baax a baax a baax. Tey jii Fallou, bu ñu la laajoon sa rapport ak yi nga xam ni moom lañ naan artistes yi, est-ce que am ngeen tey jii ay link yi nga xam ni macha Allah yéen a ngi koy dawal yéen ñaar?
Waaw, non, artiste nag mooy jeune talent yi. Ñun jeune talent yi, ñun ñu ndaw ñi nekk suñu biir. Ndax yaakaar naa ñu mag ñi moom nawloo wuñu kenn.
Ñu mag ñi.
Artiste yu mag ñi ci kaw.
Ku ci mel ni kan?
Non, bari na gars yi. Doo dem, mën nga yéeg seenu Sidy Diop ba gis fa jeune talent muy bëf.
Mais est-ce que yéen a ngi dox loolu?
Non, gars yi boo demee dañ lay téye. Boo yow mi artiste boo jëndul ticket sax doo yéeg.
Yow mi artiste.
Waaw, waxuma ko nag pour Sidy Diop kese, pour artiste yu mag yëpp la sax de laay wax. Waaw, ndax gars yi boo il faut nga ñëw pour mën leen coggatu, xam nga, nekk seen doom wala dara, te man du ma goney kenn.
Dëgg la.
Du ma goney kenn.
Mais Sidy dafa xew nag moo tax.
Non, bien sûr, te mën. Daa xew, bien sûr, kenn weddiwul loolu. Mais dañ ne la ñun du ñuy goney kenn, ndax boo bu mag boo gis bu ndaw la woon.
Dëgg la.
Waaw, ndax gars yi fii lañ doon nekk, gars yi di leen jàppale. Mais pourquoi pas yow Géejawaay nga dëkk, di représenté Géejawaay, di xool artiste Géejawaay, di leen invité say soirée. Mais gars yi boo demee boo jëndu ticket sax, yow mi artiste doo dugg.
Mais est-ce que tamit bu fekkee ne ku ñëw bëgg a boobu ak artistes yi nga xamante ne ñu talent kese yi nekk ci biir géej waay yëpp, ku ñëw bëgg a yëg sa soirée, est-ce que tamit boobaa moom dina woy?
Moomu li ma la wax dafa leer. Dëgg la, boobaa mën na bañ a way. Mais rarement néew na ngay dem soirée artiste bu mag fekk fa jeune talent bu bëf. Amul.
Talent yéeg.
Benn jeune talent mooy dem bëf, mooy ki leen di jàpp di leen attaayal ak yooyu, nga nekk seen doom. Waaw, boo loolu boo ko dee def mën ngaa bëf. Waaw, mais gars yi dañoo war di gëstu jeune talent yi. Mais artistes yi si kaw yi si ñi mag ñi dañuy sóob rek, jàppale wuñu kenn. Parce que fa ñu nekk bëgguñu ku leen fa fekk te foofu dafa neex te xam nañ li ci suuf.
Mais ñoom fu ñu toll dañ gars yi dañ leen jàppale ba ñu yegg fi ñu toll.
Waaw, non, gars yi dañ, mais nag nanguwu ñoo jàppale kenn. Parce que naa la xamale Sénégalais daa bëgg nguur. Gars yi xam nañu ñi ci suuf bu ñu ñëwee noonu ñoom dañuy xaar. Ñi suuf bu ñu ñëwee noonu ñoom dañuy xaar. Waaw, te xam nga ñoom am nañ jàppale, xam nga ñu ngi ci ay label, xam nga yooyu. Mais ñun waaye li may wax gars yi, xel mu dal la.
Dëgg la.
Ñun tey jii dalay leen ni xam nga Fallou bu fekkee moom moo da ko jël en charge am ay millions day xeexee ni ko demal studio, non lan laay namm. Non, kon di nga xam ñun jeune talent waaye ndoo wuñu kenn.
Dëgg la.
Waaw, kon coolul nañ bàyyi waa Subatel bu ko defee ñu woo la comme que Sidi Diop moo loolu nee du yëgal gars yi.
Waaw,
ak ñoom Bassirou, ñoom Ibro naa ñi nga xam ne dugal biir foofu nga xool.
Waxuma sax ngir Subatel kase wala ngir Sidy Diop kase.
Non, dama bëgg parce que dama bëgg yow Fallou, yow mi nga xamante ni gars yi dañ la bàyyi xel surtout ci banlieue bi. Nga doon koo xamante ni jamono ji ràññee nañ la lool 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 lool. Yow label bi nga xamante ni moom mooy Subatel, comme recrute bi nga xamante ni moom lay jël artiste, yow loolu nan nga ko gisee?
Waaw, mais ñoom recrute boobu yëpp dañoo bañ, pour ñu wax dëgg tey, dañoo bañ ku fàtte Sidy Diop, moo tax ñu jël ay Ibro Nadio. Pourquoi pas mook Sidy Diop dafa war a nekk fii, Sidy nekk fee, ñoom ñaar ñuy Concurrence daw bas cung.
concurrence yu daw.
Dëgg la.
Mais képp ku xam ne day fàtte Sidy dañ lay jël taf la ci. Dañoo xamante dëgg, man Matar Subatel xamante wuñu. Waaye boo suñu kër la doon fanaan, mook samay mag ñoo doon ànd.
Matar Diop Subatel.
Waaw, depuis ay at. Ba dara dul dara muy taqale. Barki yenente bi dama daan ñëw man mi may ay 100 francs yóbbu na ma fu ne ba taay. Waaw, moom maa Ousmane ñu mëgee Diop samay mag ñoo doon ànd. Waaw, xëy na Yàlla xëy xëy rek après di.
Dara doon dara mu fàtte.
Waaw, non, amaana sax fàtte, xëy na contact yi amul ak miinante bi. Mais li may wax rek gars yi, nee naa leen label Subatel dëgg la, Sidy artiste la gars yi. Mais Labelu xeexukaay la pour man.
Subatel.
Waaw, non, parce que dañoo war a liggéey pour internet Sénégal. Man xam nga lu ma fi métti. À part Papa Youssou Ndour, amul kenn ku fi jëree raaye bitim réew indi ko fi. Coow lee fi bëri ñuy ñëw di théorie.
Wally indi dara.
Non, Wally sa Wally amul leen lan la fi indi. Na leen waxante dëgg tamit. Indi fi dara. Te gars yi nañ liggéey niveau international. Mais dañuy jàpp fii di ñu jéem a nax diñ théorie. Affaire du fii. Nañ dem di ñëw bitim réew di indi. Te boo gisee sax gars yi seen contrat yi ñuy dem Europe, noonu dañuy géewi. Ay saf baar bu la ñuy géey bu Europe, ay biir bu Europe. Non, nañu waxante dëgg. Yooyu la ñuy géey, dañuy nax nit ñi rek. Non, yooyu la ñuy géey.
Lu leer.
Non, ay benn pakkus bu ndaw doo gis mukk ñu wan la image. Non, na leen waxante dëgg.
Dëgg la.
Xam nga ñun ñu ngi fii, mais xam nañ li fa nekk quoi.
Dëgg la, mi ngi noonu.
Waaw.
Ayca Fallou, ah kooku lañ àndaloon tey suñu plateau nga koy dippee Fallou. Mu doon koo xamante ne tubarkàlla masala, bokk na ci ñi nga xamante ne nag banlieue bi dañ ko bàyyi xel loolu, parce que ñun nee nañ fii mooy émission bi nga xamante ne du dalal képp ku mu dalal rek ndaanaan la ci li ngay def. Waaw, mu doon koo xamante ne nag ndaanaan la ci li muy def. Mu doon koo xamante ne tubarkàlla masala, ku mën li muy def la. Bu wooyee mariage bu neex, moo xam lu mu mënta woy, bu la ko jàppalee rek tubarkàlla sénégalais dañ koy wuy si. Mu doon koo xamante ne nag li bëggoon wax wax na ko. Nee na label bi nga xamante ne nag moom mooy Subatel, xam naa ne moom bu ñu ko woon suba suba mu ñëw. Xam nga gars yi ah.
Day daw nga naan ñëw. Ay waaye Fallou tamit gars yi tegal la ay birig ne la ay ca ñëwal.
Non.
Recruter la.
Waaw, non, waaw, parce que nag man boo xoolee, wax dëgg Yàlla, 4x4 yu rafet yi, kër yi moo tax may way.
Ah, mi ngi noonu.
Waaw, non, mais nag man lii sama problème mooy musuma bootu.
Dëgg la.
Sëñ Bamba, man football sax du ma toog ban. Man toujours titulaire. Numéro 10 passe.
Waaw.
Xam nga loolu tax. Man kenn du ma diriger daal.
Ayca.
Dëgg la.
Macha Allah, mi ngi noonu. Tey bu ñu la waxoon lan moo say projet, yan ngay waaj, loo ñuy wax?
Waaw, projet nag di nuyu sama fans club bi nekk Gambie. Serekunda. Waaw, ndax yaakaar naa bu ñu jógee maanaam ñu ngi fay waaj.
Gambie.
Waaw, ñu ngi waaj Gambie.
Ay Fallou mi kon international la. Gambie rek boo fi génnee génn nga national.
Di nuyu sëñ Daam nag, sëñ Daam suma grand. Sëñ Daam moo nekk Gambie. Xam nga moom moo ñu fa teewal, di ko baax nag ci ñun. Wax dëgg Yàlla, lii yëpp moo ko def ci ñun.
Dëgg la.
Xam nga ñu ngi wàcc. Waaw, di sant tamit ki nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara, futur maire Guédiawaye.
Ahmed Aïdara.
Waaw.
Yow am la ngay politique de, parce que Non, Fallou al politicien nga, artiste politicien nga.
Fallou artiste politicien.
Parce que xam nga lu tax? Moomoo ñun bu ñu naxante. Gars yi boo leen bëggee gis day jafe.
Dëgg la.
Te ñun ñi nekk suñu maire bi dëkkuñu fi. Ñun doomu Guédiawaye lañ bëgg, ñun Guédiawaye moo ñu ñor, Médina Gounass.
Waaw.
Ñun doomu Guédiawaye lañ bëgg mu jël maire bi, parce que Ahmed Aïdara ñun tout le temps fii la ñëw. Wax dëgg Yàlla, jëmmal sama bis.
Dëgg la.
Taaral ko. Bu ko neexal mu xeeb ma. Yenn saa yi mu may jàllale ci rojam. Te tollu ma nenn, melu ma nenn, kon kooku da nga koy sant gërëm ko. Te ñun xam nañ mébétam ci Géejawaay.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu Jéema Samba promoteur. Série Koumba Sadi yaay Serigne Saliou sama xarit.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk kooku lañ daloon, ki nga xamante ne moom la ñuy dippee nag Fallou Galas la, doon doomu Gans, waaye tamit doon doomu banlieue bi. Dañuy jàll si li nga xamante ne nag moom mooy moment de divertissement, moment de divertissement ak Fougueuri. Ñu dem te ñëwaat. Ayca, dañuy ànd ki nga xamante ne mooy Fougueuri, ma bàyyi la nga daal di waxtaan ak sa artiste bi.
Ayca, mi ngi noonu. Fallou, lii nag question réponse la. Tey bu ma la laajoon montre ak chaîne, ban mooy sa choix, ban nga may wax?
Waaw, non, man nag dama bëgg chaîne.
Ma bëgg chaîne.
Waaw, parce que un jour li tax ma gën a bëgg chaîne, un jour damay seetaan nii télé, gis Wally Seck rangale ay chaîne quoi. Léegi ma naan maag sama yaay ñu toog nii quoi. Maa ngi ko ndeysaan, xaw ma kañ laay dem bay takk seen. Mu naa ma billaahi dinaa la bokkal nattu seen. Waaw, nii feeg moom man way takkuma seen du ma am jàmm.
Dëgg la.
Loolu tax man nag du ma bëgg seen.
Takk seen, boo takkul seen or wala seen moom yomb naa takk kay. Fallou.
Non, Or la ma wax, or.
Or, ah Fallou, waaw, del préciser Fallou.
Non, moom.
Fallou, ça veut dire que di nga takk seen.
Non, mais
te boo demee marché Zinc.
Benn déjà benn or a ngi nii.
Waaw.
Non, junni baax na waaye 10 000 a gën nag.
Waaw, dëgg la.
Yëre wolof ak yëre tubaab, boo ci taamu?
Waaw, non nag man yére tubaab dama ko bëgg.
Ok.
Dama ko bëgg parce que sama benn grand ma jóg. Un jour damay gérer sol trois pièces. Mu ni ma bëgguma lii. Parce que waaw, boo ko dee sol da ngay mage. Te yow da ngaa jantal, neex ngaa bëgg boo solee yére tubaab, xam nga day nice.
Dëgg la.
Waaw, loolu tax nag après mu dem ba ma bëgg yére tubaab, mais man yére tubaab daal laa gën a choisir.
Sa plat préféré?
Suma
Sa plat préféré, maanaam li nga gën a bëgg ci lekk.
Non, léegi nag xam nga gars yi aar bi dafa garaaw léegi. Sama plat préféré bàyyi ma nëbb ko. Parce que gars yi bu ñu la jekkoo mënuñu laa jàpp. Sa plat préféré la ñuy dem pour jàpp la.
Waaw, wax dëgg.
Non, bàyyi ma denc ko.
Célibataire wala en couple, moom Fallou?
Non, célibataire.
Célibataire.
En seul.
Kon
Ça yaa ngi kii ci xale yi jigéen mënu ne.
Waaw, non.
Léeg-léeg nga am benn wala ñeent dëgg dégg naa yéen woykat yi fo programme boo dem doxaan fa ñaari gel.
Waaw moom.
Fall, fi mu toll nii gars yi ñoo koy la sax.
Non, may ko mu wax, déglu ko.
Moom Sénégal 24 ku ko seetaan image yi ak ni mu naay see xool la nga belli jantal neex a présenté, foo jaar xale yi bëgg la.
Non, xale yi bëgg la.
Moom ñëpp ko bëgg moom.
Non, si dañuy waxtaan rek. Waaw, asamaan ñun nag ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ay musiciens la, dañuy gis lu ne. Di dem fu ne.
Dëgg la.
Mais nag Yàlla dimbal nañu ba yar nañ ñu ci nag.
Dëgg la.
Waaw.
Fi mu toll nii daal micro bi daal mooy sa.
Waaw, non, man moom mbëggeel laa nopp. Kii maanaam astafurlaa sax.
Micro bi. Am bëgg waaw.
Saa yaa ngi jum.
Musique laa nopp. Non, musique laa nopp.
Musique nga nopp.
Wax dëgg Yàlla musique rek. Waaw rek.
Aïcha, mi ngi noonu. Tey bu ñu la laajoon nga wax ñu maanaam benn histoire boo xam ne tey jii moo la gën a marqué sa life, moo la gën a métti sa life, mën nga ñuy expliquer?
Waaw, non, bi ma gën a métti suma life nag mooy tabaski bii passé. Waaw, tabaski bii passé, parce que sa tabaski da daan neex, xam nga, ñu koy féete. Xam nga, di toog ray xar yeeg yooyu. Mais tabaski bii dafa tombé sama mère feebar.
Dëgg la.
Billaay, ba tëdd hôpital, xam nga. Affaire yi maanaam am ndeysaan daal. Waaw, moo ma gën a marqué daal, moo ma gën a marqué. Mais fi mu ne nii nag alhamdulilah ba Yàlla dimbal na ko, mais daal bi ma gën a marqué mooy tabaski ren jii.
Macha Allah.
Waaw.
Mais ba am na tan bu baax.
Waaw, féex na bu baax nag.
Macha Allah.
Taalibe Sëñ Saaliw bi, sama yaay, maa ngi koy nuyu.
Aïcha, mi ngi noonu. Momo, am nañ mbégte ak contentement bu mag a mag dalal ko suñu biir plateau. Momo di la jox kàddu.
Ayca, saa su nekk rek loolu la ñuy dippee li nga xamante ne moom mooy moment de divertissement. Bu ñu ñëwee ba ci cëppaandaw émission bi rek, da ciy baax ñuy kaf di foore, waaye tamit di xam li nga xamante ne moom moo la gën a naqari tubaarkàlla, ndax nga koy wax ci plateau bi, gars yi di ko mën a xam. Fallou, lan ngay joxe sa kàddu gu mujj téléspectateurs yi?
Kàddu gu mujj nag, li may njëkk a wax mooy li may wax. Mooy na nguur gi dimbali nit ñi te Yàlla tax.
Dëgg la.
Président de la République Macky Sall, dañ lay ñaan ngir jëmmi Seydina Mouhamed.
Waaw, ci xel mu sell rek négocier de, mais sinon mu jël si la.
Non.
Baati buy dëgër muy ñëw kay.
Non, non.
Ñaanal rek. Ah, ñaan.
Kese.
Nga mën de.
Non, man du ma
Mais dëgëral yii.
Non.
Jëlee nañ fi nit de, invité nañ ko muy wax waxi.
Nu koy suba Macky Sall boobu.
Non, xam nga ñun.
Ñu woo ma ne ko jox ma numéro kooku.
Ñun ay porte de voix lañ, xam nga.
Dëgg la.
Te ñëpp a ñuy déglu, surtout rawatina Sénégal 24.
Dëgg la.
Mais dañ koy ñaan te Yàlla tax. Dund gi metti na.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Barki Seydina Mouhamed, dund gi metti na trop. Buñ demee ba jumboo di jar fukki dërëm. Xam nga, suukar jafe. Ñi ci kaw nañ gëstu ñi ci suuf.
Dëgg la.
Ñun Gunaas lañ dëkk. Waaw, ñun gisuñu suñu njariñu maire, gisuñu ko.
Dëgg la.
Man télé laa toog di wax, nañ ko wax tëddee, suñu njariñu maire gisuñu ko. Waaw, parce que bu tawee, xam nga, bassin bi, xam nga, ñax yi ak xale yi. Nañ ñu dimbali te Yàlla tax. Ngir Yàlla te yërëm sénégalais yi te ñu xam ne ñoom fa ñu ne ñun ñoo leen fa teg.
Dëgg la.
Man nag heureusement ba man sëñ Muntaxa mooy sama président, man Touba yee laa, Yàlla dimbali na ma ci.
Dëgg la.
Waaye mais nag ñoom nañ dimbali nit ñi te Yàlla tax.
Wax dëgg, incha Allah.
Ñun xaaruñu nguur quoi. Mais nag nañ dimbali askan bi parce que métti na trop daal li ñuy dund. Métti Sénégal, yéen ñëpp, ñun ñëpp xam nañ ko.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu saa su ne fu.
Ayca, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ñu gën koo xam ci Fallou, macha Allah. Nee naa la yow mi am sa programme ak lu mu munti doon, dëj daal lay bañ, mais loo ko woo incha Allah dina la wuy si, macha Allah. Bu ko defee daan koy ñëw neexal ba mu neexal, macha. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Libaas le grand cameraman comme d'habitude, macha Allah, borom Cambérène. Di jaajëfal sa ñaari gaay ku ci mel ni Moussa Ndiaye ak Sa chauffeur, ndeysaan.
Moussa Ndiaye. sama chauffeur. Turba.
Waay waay, day saalit Ibrahima, di ko jaajëfal bu baax, xaritu Yàlla moom di jaajëfal, macha Allah.
Eva.
Eva di ko bégee bu baax a baax, di jaajëfal ñi taxawoon di ñuy seetaan, di jaajëfal ki nga xam ne moom nañ naan Julia, macha Allah, borom unité 3, di ko bégee bu baax a baax a baax. C'est le bégué, c'est le bégué, c'est le bégué moom.
Ayca, bi ngeen noonu, c'est le bëggee kontaan continuer maire maîtrisé wàccaayu màggal gi dañ cey ñëw ba tax na ñu leen di jaajëfal baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante nag yéen téléspectateur de Sunugal 24. Saa su nekk nag di am contentement yéen ñi nga xamante yéen ñuy bàyyi xel via Facebook waaye Instagram ba ci YouTube. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ni way leen di abonné, tubaarkàlla, way leen di abonné li nga xamante ne moom mooy site bi, di télécharger application bi, waaye tamit di dem Facebook di ñu fa xaar ndax direct yaa ngi am foofu noonu, tubaarkàlla. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye tamit di leen jox dig daje ba beneen yoon fii ci émission Sama Talent, ba beneen incha Allah, jaa ngeen jëf.